Diw sama xarit la, waaye nan la ñuy xamee ni diw xarit la ak lan mooy xarit?
Xam nga ni ko Olof tuddee.
Waaw.
Xarit seetu la.
Xarit.
Seetu.
Seetu day du la wax lu dul dëgg.
Waaw, par exemple boo taxawee seet ni ngay jàkkaarloo sa jëmm ju nduróog yow. Nga xam ni yéen a tolloo, yéen a nduróo yépp, boo geste boo def mu def ko, loolay xarit.
Loolu mooy xarit.
Waaw.
Ñu xarit wax nga lu xóot de.
Moo tax mu jafe. Xam nga Pape, xarit mooy sa jëmm ji soo ko mënoon a xar ñaar, beneen xaaj ba ka nga joxoñ ni moom la, nan ngeen war a mel ak kan la war a doon. Moo tax keroog may wax ni Pape, ki ñëw di la nettali sa jëw.
Ki lay nettali.
Sa jëw. Naan toog naa ci jataay sangam lañ la fa wax.
Waaw.
Première erreur bi mooy waru foon a toog ñu lay ñemee jëw bu dee sa xarit la.
Mooy première erreur bi.
Waaw.
War fa woon a toog ñu lay ñemee jëw.
Ci yoon bu dee xarit gi muy woote dëgg la ci moom te yéen a ngi koy dund.
Waaw.
Su toogee dañ naan eh xaarim da lañ bëggoon a jëw waaye paa ba ñu toog ay boo ko tuddee, parce que day mel ni maa toog. Bu dee benn lañ.
Waaw.
Dafay mel ni man maa toog. Mais papa, su ma la xee benn lañ maa ak yow, te su ma tegoon fi 10 000 boo ko jëlee ma xeex ak yow, est-ce que benn lañ mën ak yow?
Déedéet. Kon sa xarit waroo koo nettali jëw.
Non, maanaam fa nga toog.
Waaw.
Maanaam ba jëw ba commencé da ngay def loo xam, maanaam su ma toogoon man mi ñu wax daa ci man, wax ji du yegg, dinaa defaan sama bopp ba wax ji du yegg.
Dëgg la.
Mais ki nga am sa xarit la toog, maanaam ba wax ji déclenché wu da lay wax, dina defaan ba kay waroon na jëlaat kàddu du jëlaat. Loolay xarit, naa ne même boo fa nekkul da lay nekkal. Man am naa sama xarit boo xam ne fi ma toog di wax ak yow nii yëgul sax la moo tax ma gën koo téye.
Yëgu ko.
Ndax dañ maa nettali xeex bu mu xeex, ndax fa mu toogoon ñu muy tudd moo jaroo ko werante ji ba su futteeku ñu koy àtte. Ñu nettali ma ko ma xam ni kon ndegam ma ngay futteeku te yëguma ko, te ba léegi waxuma ko man.
Ba léegi moom waxulu ko.
Waxuma ko man, dañ ma koo wax ni ma diw de béréb sangam toog na fa ñu lay tudd mu futteeku fa bay bëgg a xeex. Ma xam ne kooku sama xarit la, ma gën koo téye, téye woon naa mais dama ko gën a téye. Mais kii ñu naan la dem naa ci waaye boo déggee li la Pape wax, mais ci yoon ba Pape ne der ni diw nangam la ko ne hey bu mu mat ba mu yegg.
Xarit yombul de kon.
Yi ak a jafe, surtout jamono ji.
Waaw.
Pape, xarit mooy ki nga xam ne amagul oto mais da lay yéene yow nga am 4x4.
Te amagul oto.
Te moom amagul oto. Pape, ma nettali la histoire bu gàtt.
Waaw.
Ci internet bi laa ko liir man, lii nag mooy xarit. Waa ji yaayam daa feebar.
Waaw.
Mu woo xaritam ne ko sama yaay daa feebar, feebar ba sonal na ko, ordonnance la fi ne yoruma. Xarit bi ne ko waa baax na, bu ngoonee woowaat ma ñu lijjanti ko. Mu coupé, ngoon nga jot mu yoo xarit bi di jot baat vocal. Heure bu wootee jot baat vocal ba commencé naan nii rek la ñuy def, dina dig loo xam duñ ko def, lu ne mu wax. Mu ñibbi kër gi ci guddi gi, fekk yaay ji ak ay garabam muy naan. Mu ne yaay ji foo jëlee garab yi? Mu ne ko sa xarit bi de moo ko fi indi. Mu sol daal dem kër xarit bi ne ko waa yow maa ngi lay waat jotu mu ne mais ñëw naa mère bi ne ma yaa jënd garab yi. Mu ne ko waa parce que bi ma woowee yoru moon xaalis, sama téléphone bi laa jaay pour mën a jënd mère bi garab yi.
Extra.
Mu ne ko yow sa téléphone bi nga xam ci ngay liggéey? Mu ne ko déedéet, sa yaay sama yaay la, bu sama yaay feebaroon damay jaay sama téléphone. Moo tax mu ko doon waat jotu ko.
Xarit.
Loolay xarit. Mais fii ñan ñoo ko fi def?
Wallaahi.
Ah mais gars man instant yoruma de, ah garaawul, ah man de instant yi moom mooy loolu. Te fi mu toog di la ko soo demee mi ngi 2000 boo xam ne amaana sax mën na la ko sànni nga xool noo ko mottali.
Dëgg la.
Loolay xarit. Mais nañ xool ne est-ce que ñun ñoo ngi ci.